Mbokk internet yi, dal leen ak jàmm fii ci Setsima TV. Mbokk yi, saa su nekk seen mbégte suñu bànneex ba tax na ngeen ko bëgg lañ koy defee ak yéen. Dañuy ñëwaat ak yéen ci ki nga xamante ne bii moom moo di Kouthia. Kouthia nag, bu ñu ko waxee, xel day dem ci comédien bi nga xamante ne bii bokk na ci njëkk def télé fii ci Sénégal. Moom Kouthia, gannaaw ba mu jaaree fi nga xamante ne bi moom moo di Walfadjri, teere fi nga xamante ne moom moo di TFM boobee ba tey nag, ñu ngi gis ne Kouthia nag raar na ci télévision yi ci Sénégal, rawatina site internet yi. Moom moomee nag nga xamante ne moom moo di Kouthia nag, la ko waral mooy ab feebar bi nga xamante ne bii mi ngi ko tëdd boobee ba tey nag. Ki nga xamante ne bii moom moo di Kouthia, gisuñu ko ci li nga xamante ne bii moom moo di écran. Mbokk yi, ci biir loolu la ay ki nga xamante ne moom moo di Alioune Mbaye daal di jël li nga xamante ne moom moo di ay initiative. C'est pas la première fois muy génn di def ay sorties. La ko waral nag, moom Alioune Mbaye nee na moom boo gisee mu daal di def ay sorties, li ko waral moom mooy que ne ki nga xamante ni moom moo di Kouthia, waa këram ñoo ko jox feu vert, def ko kilifa pour kat Sénégalais yi daaju dajale lépp li nga xamante ni bii am nañ ko, daal di jàppale ki nga xamante ni bii moom moo di Kouthia. Moom Alioune Mbaye sax ma ngay wax naan lii sax feebaru Kouthia bi sax benn Sénégalais rek mën na koo def, waaye daal li ñu ci bëgg rek mooy ku nekk daal di participer, joxe li nga xamante ni bii tey moom moo di sa participation pour ñu mën a faj yi nga xamante ne moom moo di Kouthia. Fadel Dakar ba ci introduction ba maa ngi koy wax, ma nga naan Kouthia na mu ko gisee situation bi jéggi na dayo. Mbokk yi, xanaa rek dak ñu daal di koy ñaanal mu daal di jóg ak jàmm, waaye tamit nag di remercier waat ñi nga xamante ni def nañ ci seen alal, ku ci mel ni Pape Cheikh Diallo. Gis nañ la fois passée moom itam def na li nga xamante ni bi moom moo di dajale benn somme daal di koy yóbbul ki nga xamante ni mooy moom moo di Kouthia. Père Bécaye Mbaye moom itam gis nañ ne boobee ba tey ma ngay sonn ci feebaru Kouthia bi. Xanaa rek nag ñuy laajte yeneen artistes yi ak seen célébrités yi nga xamante ni bi ñu ngi ci Sénégal, ñu daal di teg loxo ki nga xamante ne bi moom moo di Kouthia. Moom Kouthia nag dañu koy ñaanal mu daal di wér ba dellu ci ay njabootam, waaye tamit nag wér ba dellu ci télé bi mu nekkoon, ndax kat ku ne xam na ne moom Kouthia yàgg naa bégal ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo di Sénégalais yi. Encore une fois, yàlla na ko Yàlla yëkkati ci li nga xamante ne bi moom la feebar. Ba kenn doon di leen jaajëfal, di leen jox di daje beneen yoon. Jërë ngeen jëf, incha Allah.